Mbokk yi, ba tey ñu ngi ak yéen ak waa Dental TV Al Ilmi wa Nuur, seen mbokk Mouhamed Dabakh Cissokho ñëw nañ fi nga xam ni tey mooy Rawdu kan ki Sénégal yaakaar, mooy Rawdu kan ki Sénégal di jooy ba léegi noppeegunu, Rawdu kan, Rawdu ki nga xam ne bu Sénégal toole ci jafe-jafe mooy génn ci xabroom ñëw régler réew mi, delluwaat toog place am. Ñëw na ci kan ki nga xam ne mooy doomu Cheikh Seydil Hadj Malick, rakku Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ki nga xam ni toog na ci xilaaf ak baayam 40 at ak lu teg. Kookoy kan? Mooy Mawlaaya Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Ad Dabakh radiyallahu taala anhu, nga xam ni biñ ko ñàkkee ba léegi amatuñu ko mel ni moom. Damay wax ni ba jant fenqee tiim ku mel ni Alaaji Abdou ba mu dëddoo, jant fenqaatul ba tiim ku mel ni Cheikh El Hadj Abdou. Mbokk yi, ñu ngi ca doom tey maam Cheikh El Hadj Abdou nga xam ni Sénégal gépp ko sopp, maam Dabakh nga xam ni àdduna gépp ko sopp, maam Abdou nga xam ni kuy jullit ak ku dul jullit sopp nga ko, bëgg nga ko. Demoon na ba Yàlla jël xol yëpp branché ci Cheikh El Hadj Abdou, ñuy noyee Cheikh El Hadj Abdou, bëgg ko, sopp ko, yaakaar ko. Moom moo tëdd fii nga xam ni teraayam bu jekk bi ci kanamu baayam, borom be jaab weex bi ci kanamu baayam, nga xam ni xilaaf ak baayam ba doxal na ko, doxal na yoonu magam wa, toppoon na mag yi daroon Maodo, toppoon na mag ay mag yi boppam, sëñ Babacar, Alaaji Mansour, uufoon rakkam ja Cheikh El Hadj Habib, kooku Cheikh El Hadj Abdou. Mbokk yi, gis ngeen mbooloo mi, réew meeg bitim réew, fu nekk yaa ngi jógee fa nga jógee, ñëw fii nag ngir tataan si ñaan, ñëw fii nag ngir Yàlla yokk leeram, waaye ngir Yàlla fajala say xaaji ci barkeem, ndax matoon na lépp. Maam Cheikh El Hadj Abdou nga xam ne moo dem ba ñaan ni ëllëg yawmal qiyaama bu Yàlla neree jël jaam ñi yóbbu leen safara, na ma jël ma Abdoul Aziz pompe sama ruux ba mu tolloog seen ayib, mu dugal leen aljana, dugal ma man jahannama. Moom dong moo ko ñaan, xataa Seydina Muhammad sax ñaan lu mel noona. Ku dul Cheikh El Hadj Abdou moo ñaan wii ñaan, te Yàlla ruus na ko képp ko sopp neen boo léegi dana la solal bu leer. Kon gis ngeen mbooloo maa ngi fees fi dell ngir di taataan ci barkeem, ngir di taataan ci leeram. Mbokk yi, xanaa ñu xool kenn ci gaay yi ku ñu mën a waxal ana fii ngeen ñëw, lan moo leen fi indi ak lan ngeen di taataan ci moom.
Sëriñ Mansour Dieye.
Alhaaji Mansour Dieye mooy wax ak ñun waa Dental TV. Kan mooy Cheikh El Hadj Abdou ak fii nga ñëw lan la ci yow?
Mbokk mi, ñu ngi ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo teew fii yëpp, di kontaan bu baax a baax di ñëw di ziare góor gu baax gi nga xam ne Sénégal yëpp ñoo ko doon safoo. Xam naa ba léegi sax mi ngi nekk ci xolu doomu aadama yi. Ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax. Ma Abdoul Aziz, ñun jeunes yi mënuñu koo fay, ñun xale yi. Nekk na koo xam ne nii def na ci ndaw yi loo xam ne nii tabaarakallaahu mënuñ koo fay. Liñ koy ñaanal Yàlla daal mooy Yàlla Yàlla yokk ay leeram, taas ñu ci barkeem. Xéewal yi nga xam ne doon na ko ñaanal Sénégal ak jàmm ji, jàmm jooju Yàlla na ko Yàlla yokk ci Sénégal, dolli ko ci Sénégal. Bu ko defee rek kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Maam Abdou daal yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Amin. Alhaaji Mansour Dieye, ma Abdou, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Moo doon mbokkum Touba di xalifa ak Tiwaawan. Maam Cheikh El Hadj Abdou moo tax Sénégal gépp ku ci nekk sa kër baay yaa ngi xëccoo xalifa, ndax na mu uufee woon Sénégal, na mu uufee woon réew mi, na mu toogee woon, na mu logé woon ci xol doomu aadama yi, ba tax mboolem kuy julit ak ku dul julit demam ba di 14 septembre 97, bésam boobu mbokk yi kenn du ko fàtte. Seen ko jëlee Ndakaaru ñëw denc ko fii, mu jàkk mu nga xam ni fi ñu ko denc moo tëdd ci kanamu baayam, waaye te terayam bi moo uuf mbooleem kuy ruuxu doomu aadama yi. Te incha allahu taala feek ñuy jëm ca kanam ay mbiram da gën a feeñ, ndax leeram wa du fay mukk ba abadan incha allahu taala. Ñu dem seeti ñeneen ku ñu mën a wax Cheikh El Hadj Abdou lu ñu mën a dégg.